Ne wax dëgg Yàlla, bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di am mbégte ak contentement mag ci Fary Mangane di Jolof Jolof bu mag bi. Yàlla ko Yàlla dafa def.
Waaye li Yàlla wa yow baa doo gaañ sa bopp, baa doo gaañ sa bopp, lu xewati?
Bougane.
Nga ni?
Bougane Gueye Dany.
Dégg lii.
Ak Sonko.
Waaw.
Buñ leen àttewul, dinañ xeex digg Ndakaaru Njaay jël Jóob. Ñaari xale yu tolloo génération. Te nag Bougane Gueye Dany, wax dëgg Yàlla, bu dee ci doole la, ah.
Hop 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 hop.
Taxaw na de, waaye Sonko bu dee ci làmmiñ la tamit saf na de.
Laay laay li.
Kee làmmiñ gu saf, kii doole gu taxaw. Te ay àndandoo nañu ci génération, waaye ñu ngi commencé jiwoo ay kaddu ñaari yoon ci biir élection yi. Jàppante nañu woon, après mbënn bi indiwaat jàppante. Sonko yàq na lu mel ne xamee Bougane, ndax Bougane da koy tontu war ko tontu. Caamaas moo koy dal. Ñu seeti Bougane Gueye Dany.
Dikkal, dikkal, dikkal Bugaan, dikkal, dikkal xale bi di gaan, dikkal, dikkal xale bi Bugaan, dikkal, dikkal xale bi Bugaan, dikkal, dikkal Bugaan.
Jërëjëf, jërëjëf, merci waay, merci, jërëjëf, merci. Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Ndeysaan. Mbokk yi, jërëjëf, jërëjëf. Ginnaaw ba nu santate Yàlla, julli ci Yonent bi, te nag dañoo invité Xaas Bugaan, di koo xamante ni nii wax dëgg Yàlla moo jiite télévision bu mag boobu nga xamante ni nii moom la ñuy wax Sen TV. Bougane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bon, maa ngi fay. Bon, maa ngi kontaan ci invitation bi, di remercier tamit plateau TFM bi nga ma invité.
Ok.
Ak sa émission bi moo tax kontaan naa trop daal pour ñëw wuy si la ci li nga xam ne moom mooy fekk si la ci émission bi, ndax émission bu mag la.
Jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, émission bu mag la, émission la boo xamante ni nii wax dëgg Yàlla mooy émission daj dëpp gi. Waaye Bougane, dana am benn taxaw seetlu, bëggoon nañu xam sa diggante ak Sonko bi mooy ñaari yoon ngeen di jolli mbeer ak ay kàddu. Bougane, lu waral loolu?
Waaw, parce que man ku ma xam-xam na ne du ma nit koo xam ne damay polémique ci ay coow.
Dëgg la.
Bon, mais nag lu ëpp tuuru nag.
Lu ëpp?
Lu ëpp tuuru.
Lu ëpp tuuru.
Pourquoi lu ëpp tuuru? Parce que gis naa ne Sonko, dama yaakaar ne peut-être affaire jalousie la.
Affaire Jalousie.
Jalousie. Loolu laa yaakaar. Wala mu nekk loo xam ne daal teg ma bët.
Dëgg la.
Bu dul ñaar yooyu, damay jàpp ne xëy na est-ce que du soxor.
Est-ce que du soxor?
Waaw, bu dul ñett yooyu, est-ce que du peut-être xëy na li ma xees mu ñuul la.
Ah, li nga xees mu ñuul. Ba tey mën naa ne.
Tamit est-ce que du man li ma yor rajo, yor télé, yor journal te yoru ko.
Bilaay mën naa ne.
Bu dee loolu tamit, est-ce que man tamit sama soxna dàqul ay soxna?
Bilaay mën naa ne, Bougane.
Bu dul loolu tamit, est-ce que man li ma nekk tamit booy Saint-Louis, nekk booy bu am fit, am dëgër laay, est-ce que du loolu tamit?
Bilaay mën naa ne, Bougane.
Li tamit dama ragal ne est-ce que li ma nekk goro Wally Seck tamit ci la bokk.
Bilaay mën naa ne, Bougane.
Boo xamee man lan laa ko def, nga wax ma ko, parce que man xaw ma lan laa ko def.
Bilaay Bougane, boo ma delloowaat question bi dina ma jaaxal, ndax wax dëgg Yàlla sa diggante ak Sonko seetlu na bi mooy ñaari yoon ñu yëkkati ay kàddu, wax dëgg Yàlla di ko demalante. Mais yaakaaroon ni wax dëgg Yàlla war leen mën a toog waxtaan, laaj lan la en tant que ay jeune, en tant que ñoo xamante ni ah.
Waaw, non, dama lay déglu.
Ah, kon bisimilah. En tant que ñoo xamante ni ay doomi réew mi, laajul ngeen toog waxtaan, jéem a trouver terrain d'entente, xool ba xam quoi.
Waaw, non, xam nga moom góor la.
Dugal Yàlla.
Xam nga moom góor la, parce que xam naa ne mu ngi seetaan, ndax bande annonce bi ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Xam nga moom góor la.
Dëgg la.
Te man may tamit may góor.
Ngay góor.
Bon, je pense que ne am na wax yoo xam ne soxla ñu koy def porte presse, di ko jaare par presse.
Dëgg la.
Xam na sama numéro téléphone Sonko, man am naa sa numéro téléphone. Wax yi ngay wax ni à travers presse bi ñu koy commenter di ko wax, te yow nga xam fi ma dëkk, ma xam fi nga dëkk, parce que cité góor gi nga nekk, man sama société mu ngi cité góor gi, cité góor gi nga dëkk.
Ah, yéen a bokk dëkk même.
Ñoo bokk même quartier bi ñu dëkk.
Laay laay laay.
Cité góor gi nga dëkk, ma dëkk cité góor gi.
Digg lii.
Nga am ñaar soxna. Man dama ne bu ma jàkkaarloog yow en tant que góor, ñu jàkkaarloog ma yow, le problème dañu koy régler.
Nga ni?
Parce que man je pense que ne maa ko gën a mën a régler à ma façon.
Ëpp naa.
Mais man du ma def xuloo interposé par presse.
Déedéet.
Du ma ci tontante. Parce que su ma taxawee ne gëm sa bopp, dëggal sama bopp. Mais man li ma war a def, def naa ko ci banlieue bi.
Absolument.
Xaaruma état.
Dëgg la.
Inondation day am, ma génn xaalis sama poche dem joxe ko.
Dëgg la.
War a ma def collecte des fonds, jël xaalis yooyu dajale ko dem joxe ko.
Dëgg la.
Soxla ma dërëm kenn, soxla ma dërëm askan wi. Bi élection amee, ñu naan ma doo demee da ngay perte, dama ne naa perte, mais nañu xam ne Bougane bokk na ci nga xam ne dañoo gëm seen bopp.
Dëgg la.
Léegi nag Sonko, man aw ma dara loo xam ne yaakaar naa ne da nga ko am te man aw ma ko.
Abilaay bis.
Ñaari loxo nga am, ma am ñaari loxo.
Dëgg la.
Benn bopp nga am, ma am benn bopp.
Dëgg la.
Nga am ay nopp, ma am ay nopp.
Dëgg la.
Bu dee jantal la, maa la gën a xees, maa la gën a jantal.
Dëgg lii.
Te ñaar bi mooy man aw ma dara lu may ragal ci yow.
Dëgg la.
Cité góor gi nga dëkk, ma dëkk cité góor gi. Fa laay liggéeyee. Rond point bi moo séq sama diggante ak sa kër ak fi may liggéeyee. Mais jéggil tëli.
Dëgg la. Ah.
Na jéggi tëli.
Na Sonko jéggi
Non, na jéggi tëli.
Sonko léegi lay déglu di.
Na jéggi tëli, man la may wax parce que xam naa ne ñu ngi may jël.
Dëgg la.
Na jéggi tëli. Bu jéggee tëli, bu keroogee dina xam ne man Bougane Gueye Dany yéeg na ci kaw Sonko, waaye doo dégg Sonko yéeg na ci kaw Bougane.
La ilaha illallah.
Parce que je crois que le problème, ça va se régler pas par parole, mais par force de tendance. Parce que man massa bi doy na.
Est-ce que xam nga ni Est-ce que xam nga ni Sonko mii doomi Casamance la?
Waaw, léegi bu nekkee doomu Casamance, du ma doon Ndar.
Doo déedéet, ankay.
Non, bu ko am foo ko féete.
Non, féetewu ma ko foofu. Non, mais damaa bëgg nga xam ni Sonko mii amin na ñànkatak ak diwtiir.
Li ma la mën a xamal.
Sonko mii yooyu gars yi di li la bëgg.
Non, eggali.
Yooyu di gars yi di lekk, Sonko di ko lekk. Min na ñànkatang ak diwtiir, min na futti. Réyul ba nu koy woowee Tyson, waaye gàttul ba nu koy woowee tungu ne. Est-ce que xool nga bu baax ki nga bëgg a jàkkaarloo fii nga xamante ne mooy rond point cité góor góor gi?
Waaw. Yow xam nga ne yow.
Man.
Non, yow dama lay wax.
Waaw.
Parce que man am naa rajo, am naa télé.
Xam naa loolu.
Par respect moo tax ma bàyyi sama rajo ak sa télé ñëw fekk si la.
Dëgg la.
Mais problème bi, ça se règle pas par presse.
Par waa, dëgg la.
Yow sa taxawaay, xam nga yaa ëpp Sonko.
Waaw.
Maag yow neexoo nañu.
Dëgg la.
Xam nga li may dégg. Ma ne munul ma jaay ay dégg naa karaata kaa la judo kaa, man munu ma jaay moom. Loo xam ne man dinaa ko mën a ragal.
Ndax lan?
Parce que yow, ci yow laay wane ne Sonko man ragaluma ko. Te ci yow laay wane ne man Sonko moom ci boppam bu duggee ci man dina arrière.
Waaw, déedéet.
Ci yow laa ko njëkk a wane.
Déedéet, non.
Parce que non, ci yow laa ko, non, dama lay wax.
Non, Bougane dem. Bougane, Bougane, looy def? Bougane, looy def nii? Ya Bougane, looy def nii? Bougane, yaa may gaañ, yaa may gaañ, yow yaa may gaañ.